Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Njabar, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Da ngay nekk ci sëy, bañ a am wujju jaral la ngay wër ci sëriñ yi, teg ci di jox sa boroom kër lu kenn xamul. Boo moytuwul nag, lu bari wàññeeku ci kàttanam wala sax mu bañ koo fekkee. Ki nga bëgg nar ko bokk ak keneen yombul, waaye dama lay laaj ndax nga am wujj mu leer ci sa bopp, wala nga nekk ak sa boroom kër jàpp ne ci yow kese la yem, fekk mu ngi def naka sudul noonu ci suuf, ban moo la gënal? Dégg naa Sénégal ku fi bëgg takk ñaareel danga koy nëbb sa soxna. Looy def di ko nëbb dafa fekk ne baaxul, wala tegoo ko ci yoon, wala ki nga koy nëbb doy waar. Xalaat ci bu baax. Dóorkatu jamono ji toujours même wax yi lañ lay wax, lu ci mel ni gis nañ ni loo yaakaar mu tas wala mbiru problème mu voyage, ndax kat xam nañ ni jaaxle ak découragé moo lay tax lu ci ëpp jug dem seeti leen. Nañu yeewu tuuti. Boo demee ba yow munoo bañ a dem seeti sëriñ, ngalawaay moytul ki nga xamante ne gëmul dara wala ëllëgëm jaralu ko dara, dafa sànku ba pare bëgg laa sànkaale. Dëkk bi metti na, ñi ñàkk manqué ndimbal torop, waaye kat ndekete des na ay nit yu xam ba léegi que ne li ñu yor du pour ñoom kese, wërsëgu ñeneen mu ngi ci. Moytul soxor ci lu Yàlla jagleel keneen boo bañee teel a yàqule. Sunu dëkk toll na foo xamante ne ñu ci bëri jàpp nañ ne bu ñu tukkiwul rek baaxlewuñ, pourtant toog sa dëkk di ñafe ci ay liggéey yu ndaw ba am ak a mën a nekk. Kon nag bàyyil toog di rêver bitim réew ba taloo leneen, ngir ëllëg ci biir nga bañ a bokk ci ñiy perte gaal, perte joow. Jigéen bu am boroom kër buy dàgg sante ak di defante, munoo am natt bu gën a rëy, te bu ñu waxante dëgg, lii du jikkoy góor, du jikkoy kilifa. Boo ci amee solution, baaxee ñu ko. Xam naa fi li ñu yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.